Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Tey ñu ngi fii ci jumaay Lambaye, ñun équipe bu Lambaye Info TV, ngir couvrir la leen événement bii di julli àjjuma ci Lambaye. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax, di leen ziar, di leen jox aussi seen wàccuwaay yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, di ko ñaanal ak yàggam fi sun kanam ak wéram. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen xamal ne Tabaski moom dafa nekk bis boo xam ne bis bu am solo la ci jullit, ndax bisab sunna la te sunna su dëggu la, comme ni ko borom xam-xam yëpp leerale rek, dale ko ci Ismaïla ak doomam jaag, lépp li ci xew rek nga xam ne sunna su dëgër la. Kon ñu ngi fii nii tey jii nag ci Lambaay, nga xam ne dëkk bu am histoire la, dëkk bu am taarix la ci yoonu murit, am ko ci yoonu lislaam. Ñu ñëw fi juste ngir couvrir leen événement bi, ngir nga xam ne doomi Lambaay yi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi te mënuñoo teew, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci bitim réew, ñu mën a namantikoo ak dëkk bi, namantikoo ak jullik àjjuma gi. Kon dinañ leen wan julli gi, wan leen li nga xam ne tamit mooy njàngum kuréel mi nga xam ne dafay faral di am at mu jot. Ginnaaw julli gi tamit am na waxtaan yoo xam ne kilifa yi dañ koy amal, ku ci mel ni Serigne Laye Diouf, Serigne Ahmadou Diouf ak waa kër imam bi nga xam ne mooy njabootuk Serigne Baba Ndiir. Ginnaaw loolu itam bëgg nañoo dem kër imam bi xoolal leen. Bu loolu jàllee itam bëgg nañoo amal ay laaj mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñëwoon wàll si ci jumaa ji, ay question yoo xam ne dañ leen koy posé ngir ñu xam naka lañ dunde seen événement ak lan la ñuy ñaan ak lan la ñuy mbébét. Kon waa Lambaye Info TV ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di leen baalu àq, di leen baal àq aussi. Jaa ngeen jëf.
Waaye nag xeebuñu dara, xeebuñu ñebe, xeebuñu ku am xalaat boo xam ne mën nga ñëw dimbali ci liggéey jumaa ji ba nga xam ne liñ bëgg mu mel yëpp dina mel. Ginnaaw bu loolu jàllee, kii Serigne Abdoulaye
Liggéey bi di ci soñ ñëpp. Sëriñ Ahmed Diouf ibnu Sëriñ Modou Faty Diouf Lambaye mu ngi noonu ñëw ànd ak Sëriñ Saliou Diouf.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا سمدي. لم يبدو مثل المصطفى محمد.
ومن الحوامي لنا قضية بين الحميم وفسق لنا من الأسرار في ساعة الحدود والأسفار، ونجنا من الوباء الآتي من الملوك ومن البخات، ونجنا من فتنة الملوك ومن تصل زينة الأفق فتجارنا ونعم الجاه المصطفى المختار وآله وصحبه الأبرار ما طول الليل على النهار.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد.
لله الذي جعل يوم العيد يوم توسعة وتفريح والإصلاح والصلاة والسلام. فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه شيء فيه لم نشرك، فأحمد الله تبارك وتعالى على من جاد به فيه المنتهى عليه سلامه بجميع المختفي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, taalibe yi, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, noo ngi nuyu kenn ku nekk ci saw tur ak saw sant te da jox sa wàccuwaay. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ahmadou mii nga xam te ne moo fi teew, toogal fi Cheikh Thierno Faly Diouf ak Cheikh Abdoulaye Diouf ak njabootu Serigne Aliou Diouf yépp ak ñi jiite, kenn ku ci nekk noo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Di nuyu itam ki nga xam te ni mooy infirmier de l'état bi fi nekk di Moustapha Ndiaye, jiite poste santé bu Lambaye ak mboolem ñi fi nekkal. Di nuyu chef de village yi ñëpp ak ñi njaboote. Di ñaan ci sunu Borom subhanahu tabaraka wa taala, di nuyu di siyaar ki nga xamante ni kii tey jii moo fi nekk di Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te kattan ko te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikh Khadim yëpp, ba naal yi mu naal yëpp, lépp àgg ba mu tàmbali leneen, te ànd ko ak moom, te am lu mu ci def, yombal Yàlla, Yàlla ko def. Ñu bokk sant suñu Borom subhanahu tabaraka wa taala, buur bu tedd bi, ci kattanam ak mbaaxam ak yërmandeem, ci baaxee ñu ba mu toog fi. Kon war nañ cee sant suñu Borom, dellu ko njukkal te da xam ne du sunu njàmbaar, ña demit du seenu jàmm. Ki nu bind ñun ñëpp, ku ñu ak ko wax kooku la soob, mooy borom fépp, moo daj fépp, fu waay nekk fu nekk, li nekk sa biir dënn moo gën a xam. Am na nan xam ne fii nu nekk dafa ab soxlaay di wéy, ay nit ñu fi jiitoon gisatuñ leen te dañuy def ni ñoom. Kon li nga xam te moom la suñu Borom sant subhanahu tabaraka wa taala, buur bu tedd bi, ki gën ci mbindeef yi, feddali ko di sallallahu alayhi wa sallam, Seexul Xadim, suñu yaakaar tey ëllëg dikk feddali ko, nan wéy ca loola te xam ne ki ni dàq duñu ko jot muy àdduna nii, te ki ni dàq nekk suñu ginnaaw duñu jot muy dee, te kenn xamut kañ lay ñëw, te du tàggoo, ci mbett lay ñëw. Nan ko sóoraale. Li naan warugar du warugar, dee mooy warugar ala kulli haal, te day ñëw, mag da koy def, ndaw da koy def. Di nga gis ko ëmb 9 weer, dem wàcc fa liir ba, ñu dugal ko ci ay weer, kon kooku bawul kenn. Nan fàttalikuwaat suñu Borom subhanahu tabaraka wa taala, buur bu tedd bi, te xam ne ren jii kat, li nga xamante ni lislaam dana ko sant te lu fittirlu lank dañ ko def, jàngoro képp tax ñu respecté ko ba kenn defatu ko. Kon war na xam ne ki lu bind li mu wax dana ko def. Gaa ñi nag bàyyi caaxaan yi te góorgóorlu, saxu du fi de. Bu roog rotee, ñu sang takk ba mu dëgër, rax ba mu xóot, di dugal ci biir. Wallahi la kenn ku nekk war na ko fàtte. Amul clim, amul essence, amul courant, amul dara. Man amala saalihan fali nafsi, li nga jëf képp nga yem. Su boobaa nag Yàlla lu baax, bu dee lu baax la, sa kër nga ne, bu dee safaan, wal yaasu billaah. Yàlla amul lu bon, am fu mu koy jëlee, am fu mu koy denc, amul lu mu ci yokk. Benn bu baax bii la am, nga def ko mu tegal la ci 10, nga def 10 mu tegal la ci 20, loolu Yàlla. Yaa ko moo la bind ci coobareem nag, nga am mat rek def ko, mu bàyyee la ko, waaye moom amul fu mu koy jëlee, amul fu mu koy denc, amul lu mu ci yokk. Kon nag ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax dafa am loo xamante ni moo nekk ci ginnaaw bis bi, dafa xat lool. Li ci des lépp moom jébbal nañ ko ki nga xamante ni kii tey jii moo fi nekk, nekkal Cheikh Thierno Fall di Cheikh Ahmad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokki jullit yi, ñu teewlu kàddu yi, ñu xaar ba sëñ bi ñaan ñu door a yeweeku.
Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Gannaaw bu nu nuyoo mbooloo mi ba noppi, li nga wax duñ ci waxaat dara, ndax matale na. Digle ak tere, loolu mooy Alxuraan, mooy sunna. Ñun ñëpp ci loolu war a tënku, ci la suñu njëriñ nekk. Bàyyi ko mooy musal suñu bopp ci lor. Kon julli gi matale na. Noo ngi siyaare Sëriñ Mamadou Ngi mi nga toog ab jotaayam, te rafetal ko, di gërëm bokk yëpp. Li ñuy wax it kàddu yu gàtt la rek, ni ko sëñ Bara waxee, diir bi moo nu ko muy. Mu mel ni kàddu gi may waxe sama jëmma toog, waaye sëñ Ablaye ci laay wax ci turam. Léegi lañu teqalikoo ci téléphone. Di gërëm waa réew mi yëpp, Xeer dikk, loolu dana gis ci moom. Kon moo tax bis bii noonee mu xew fa Tuubaa ci kër Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Gaawaan, Sëriñ Abdou Lahad ci boppam, Sëriñ Fallu, ñëpp, loolu moo dox ba agsi Lambaay. Loolu moo tax liñ ci fas yéene te diglu ko te digle ko te fas ko yéene jëfe mooy fu waay toll na def bis bi ca këram ak nam ko mane. Joxe noonu ndigal nag daara yi nga xam ne dañ leen daara jëli ñu jàng si fii ci dëkk bi ci Lambaay. Njàng ma dañ koy wéel, waaye nañ jàpp ne waa Mbuso Mbuso lañ koy defee, Jama Caata Jama Caata lañ koy defee, waa Jokkaan foofa lañ koy defee, waa Tugu jag daara yi daa ñëw fu ci ne foofa lañ koy defee. Fii fi Lambaay nag daara yi fi nekk ci jumaa ji lañu daje jàng ko fi. Na ma ca taamu it mooy foo xamee ni bii 8 heures jot na, nañu daje def ko balaa 10 heures mbaa 11 heures ñu xatmu ko, ñëpp dem ci seeni soxla. Loolu it wóotu moom menn ndaje teguma ci benn coono la ca war maag daayira bii ak ñenn ci waa kër gi rek mën nañ ko defal suñu bopp. Nit nag lu mu mën a defal bopp mu lu ca sonal kenn. Noo ngi leen di gërëm bu baax nag, ndax lu nu leen woo fekk ngeen ñu ci lu nu dugg dugg nañ ci yéen, te bu nu génne daan am ndam te dana rafet. Ah, du nu jeexal nag mukk te gërëmuñu réew mi, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bii ab sëriñ fu ñaar ñi képp daje la war a wax mooy bàyyi nu àq. Noonu dañuy tege lu kenn mënul, di laaj lu kenn amul, di bàyyi loo nit ñi lu neex ci seen bakkan. Loolu nag ku koy def bu mbooloo ma daje war nga leen bàyyi nu àq. Toolu Sëriñ Tuubaa bi yëg naa ni ni mu ñore réew mi, jumaay Sëriñ Tuubaa ji yëg naa ni mu ñore réew mi, kër Sëriñ Tuubaa gi yëg naa ni mu ñore réew mi. Lu ciy beral ndaw ñi nag ngërëm, ndax nag man de sama xel dal na ci ëllëgi Lambaay, ndax fa mag ña xewe woon kat amoon na diir boobu jaaxle woon nañu, tiitoon nañu, waaye ndaw yii juddu léegi kat te amab diir ami at yu néew ak seen baay yu ndaw yi, seen mag yi, seen nijaay yi, xam nañ ne la mag ñi doon seen.
Ci Lambaye Info.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa sallim. Barke Borom Tuuba. بسم الإله العيس الوجود والقدم البقايس الموجود. بسم الإله العيس الوجود والقدم البقايس الموجود وهو عين لا
Mën a def lu mel ni ngir jëmmal Lambaay, ngir jëmale dëkk bi ca kanam. Di rafetlu it liggéey bu baax. Fàttali ne kat at mi kat gàtt bii nga tuur deretam yow jomb la, ndax suñu borom moo ko sàkk ba noppi daganal deretam def ko mu di jaamu Yàlla. Mu doon loo xam ne kon kenn ku ci nekk 10 fan yii boo ko déggee mooy dañ koy war a woor, di jàngal Alxuraan, di naafila, di jaamu Yàlla ba bis bu mujj.
Ya doon badara lay bëgg a martial ne leen ko ay dara. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi ziar.
Kon ñu lay laaj rek naka nga gisee julli.
Julli gi, parce que xam na ne jamono neexul te Yàlla may na tey jii ñu am tan ak wér-gu-yaram ba fekkee. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di xam ne jullee Lambaay nag lépp képp kuy doomu Lambaay xam na ne lu la war. Kontaan nañ ci, sant nañu mbokk yi, baalante nañ àq, di wax Yàlla may ñu jàmm ak guddi gi fan ak.
Du bàyyi Cheikh Aliou Diouf fa Lambaay ngir waa Bawal mooy seen malaanum càngaay. Yéenu murid jàmbaar ya doon badara lay bëgg a martial ne leen ko ay dara. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Thierno Diouf, Cheikh Thierno Diouf, Cheikh Thierno Diouf sagal ma su doon ca baawoon teeñ abal ko réew ma.